Waaw, sëñ El Hadj, waaw, yaa ngi am jàmm, yéen a ngi ci ba tey. El Hadj, insécurité ak worma daa bokkut. Insécurité ak worma daa bokkut. Insécurité mën naa am ba pare du laal worma ji, mais insécurité bi dafa ànd ak worma ji. Te li ma la waxoon fii rek, li Amadou Ndiaye Nguerane di wax naan Touba moom gis fi mag mu sax bi jaaw boo xam ne nii ak càgganteem fi la ko juddoo ba màgg ko fi moom yombut, ndax sëñ bi du permettre kenn ci ndimbalul Yàlla loolu di am. Ba tax na bari na fi loo fi gis laa wax ne la bi Touba rombee corniche bi la commencé am, waaye bi Touba yemee ci corniche bi dong lu bari dawut am, parce que ñëpp dañoo xamante woon, on savait qui est qui et qui fait quoi. Suñ demee ba dëkk bi nag, même sous région bi, ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo fi, kenn ku nekk di def loo xam ne nii xamuñu lu jub la, xamuñu lu jubul la, loola dafay ànd ak sécurité boo xam ne nii état moo koy gérer, mais war ma joo xam ne nag état mënu koo gérer, parce que li war ma ji aaye, loi aayewu ko. Kon nit ñi suñu waxee ne nañ bàyyi police, nañ bàyyi gendarmerie mu ñëw, waaye police ak gendarmerie suñu ñëwee fekk la nga yor sa cigarette di ko tux, dañoo am droit ne la yow cigarette bi doo ko fi tuxee. Mais quand même il faut que nit ñi aussi ñu delloo seen xel bu baax a baax a baax. Il faut nit ñi ñu delloo seen xel. Te gis nga insécurité bi nga xam ne moom la Baye Fall yi xeex, kenn ku ne ci nun wala worma ji nga xam ne kenn ku ne ci nun da cee am part de responsabilité, waaye nag kenn ku ne ci nun ni ko Baye Fall yi defee nga ko war a defee, ndax gis nga soo ko defu day xëy xëy fekk la sa biir kër. Loolu la nit ñi war a xam. Gis nga worma ji nga xam ne moom la ñuy xeex, suñ ko defut, parce que ñun ñoo waroon a yar njaboot gi, lottu ci yor njaboot gi. Am ñoo xam ne ñi ngi taxaw ci mbedd mi, ñoo xam ne au moins njaboot gi respecté nañ leen, dañu leen war a encouragé, dañu leen war a encouragé ba pare encadré ko. Maa ngi fi dégg fii ci groupe bi barki démb sama benn xarit di wax ne gis nga sëriñ bi amul lenn lu muy def ci Touba laa wax, te du am ñum ci waxal, amul. Sëñ Muntaxa c'est un dafa c'est-à-dire nit la koo xam ne dafa yaatu dënn, nit la koo xam ne itam lii nuy dund da koo xam, ba tax na lépp bépp décision bu muy jël ci dëkk bi am na ñoom ca waxal, di ca laaj seeni xalaat. Te nekkul aussi nit koo xam ne ni dafay def dictat, déedéet, moom day laaj xalaat. Su laajee xalaat ba pare itam day xool la gën a rafet ci xalaat yi mu ànd ak ñoom. Léeg-léeg mu laaj xalaat ba pare gis ne sax xalaat bi mën naa juyu, waaye li ëpp ci ñoom ci lañ bokk, ci lañ ànd, mu jubbanti leen bañ dellu si. Waaye Sëñ Muntaxa noonu lay doxale. Kon lii ñuy wax nii, lii gis nga Baye Fall yi xëy ñu xëy nekk ci dëkk bi de, processus la. Ma nga jógee ci Safinatu Amaan, ba mu jógee ci Safinatu Amaan, wax ju siiw jooju ñuy wax ca Safinatu Amaan ji la ko waxee woon, ca Safinatu Amaan ji la ko waxee woon. Ba mu jógee ci Safinatu Amaan mu ñëw ci Baye Fall. Gis nga Baye Fall bi ñu leen jaata jox dëkk bi, concertation bu rëy daf cee am. Li ñuy wax ni on parle en connaissance de cause, concertation bu mag da cee am. Sëñ bi am ci xalaat, nit ñi am ci xalaat, ñu fexe ba xalaat yi jooyoo. Donc gis nga buñ dem ba agsi rek fii palaat patate bi tàng, kenn ku ne bëgg koo sëlëx sëñ bi, kenn du fi bàyyi kenn du sëlëx sëñ bi palaat bi, parce que ay décision yoo xam ne bi ñu koy jël dafa concerté woon nii, ñu xëy xëy jël ko de, xëy xëy wooye Baye Fall yi ne ñëw leen Touba, defal ma lii ak defal ma lii. Te moom moo la gën a xam sëñ Muntaxa ne Baye Fall yi borom yi pas-pas lañ, loo leen digal danañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Su fekkoon tey sëñ bi bëgg na suba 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 Baye Fall la ñuy taxaw, parce que ñoom amuñ ci benn intérêt. Intérêt benn rek lañ am, mooy jëfe ndigal, jëfe ndigal dong. Te gis nga ndigal ñoo ñuy jëfe ñun ñi kenn ku ne ci ñun ah fam toog Baye Fall yi ñu ngi lay jariñ loo xam ne xamoo ko, ndax sa doom a ngi ci àll bi taxawaalu, mënuloo ko dara, ragal Baye Fall yee tax. Xale yu jigéen yi lii ñu nekk itam ragal Baye Fall tax. Gis nga kon Baye Fall yii nii, wallahi alazim, kenn ku ne ci nun ñi ngi lay defal loo xam ne amoo ko. Léegi nag organisation mën naa am, état moo war a def loolu, bien sûr état moo war a indi sécurité, mais sécurité ak worma mais bokkul.